Cëy Yàlla! Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara waxtaane ak Bukki Nduur, tàggatoo ak moom ngir dem sàcc buur Janneer yóbbu ko ci àll ba ngir la mu bëgg ci buur Janneer mu mën ko am. Ca waxtu boobu dëkk baa ngi ne selaw, ñépp di nelaw, mu nekk waxtu xaaju guddi. Dag yi nga xam ne ñooy garde buur ñoo nelawul ca dëkk ba ak dag yi nga xam ne ñoo nekkee ca buntu dëkk ba. Faamara bi mu génnee ngir jël ab yoonam, mu xalaat: teema benn sama yére bi, jat-jat bi ma Bukki Nduur joxoon ca neexantaan ngir mën a sàcc buur bi génne ko. Ba yàgg mu ne: man bu ma jatee ba kenn duma gis, bu ma jëlee buur bi dinañu gis buur, kon loolu du pexe. Naka laa war a def? Mu xalaat ba yàgg, daldi jël xalamam wutali buntu dëkk ba. Ba mu demee ba àgg ca buntu dëkk ba, nuyoo ak dag yay garde buntu dëkk ba. Kenn ci ñoom ne ko: ah, yow de yaa def lu kenn mësul def. Nekk mbañaale buur, buur mbugal la, teg la lu nekk. Ba yàgg nga nekk xaritu buur, ba buur waxtu bi yow la gën a bëgg ci dëkk bi. Ndax buur mësul defal kenn feet. Yow yaay première nit gi mu war a defal feet ci dëkk bi, te ginnaaw suba képp la. Faamara daldi muñ ne ko: kontaan gi ma kontaan ci loolu moo tax ma ne guddik tey duma nelaw. Damay ñëw ànd ak yéen guddi gi di leen xalamal ak di leen waxtaanal. Bu bët set jotee ma dog di dellu sama kër. Dag bi dal ne ko: bég naa ci loolu bu baax a baax, ndax kuy xalamal buur bu wàccee boppam ñëw di xalamal ay jaamam dinañ ci am mbégte. Faamara toog ferankulaayu, jël xalam gi teg ci kawam, commencé di xalam. Ba yàgg dag yépp toog di njoogaanu ànd ak xalam gi. Faamara di leen xalamal xalam gim loon xalamal naar bi ca deseer ba, ba naar bi nelaw wàcc giléem gi, mu sàcc giléem gi. Xalam googu moom la loon xalamal ñeloon garde buntu dëkk ba. Bi mu xalamee ab diir, kenn ku nekk ci ñoom di ebboli, commencé di gëmmentu, ndaxte xalam googu daf leen di nelawloo. Faamara kontine ab xalamam, di xalam benn par benn di nelaw ci ñoom. Mu kontine ab xalamam benn par benn di nelaw. Mu kontine ab xalamam ba mboolem dag bu nekkoon ca buntu dëkk ba di garde buntu ba, ñépp ne jandax ci suuf di nelaw ay nelaw yu metti bay xaran, ndaxte gëj nañoo nelaw. Saa bu set dañuy garde buntu dëkk ba. Ba tax na bis boobu nga xam ne Faamara dorage na leen ci xalamam gi, xalamal leen ba ñu nelaw, ba ñu xasee jàppante ak ay nelaw, seen nelaw ya metti woon na lool. Faamara ci la gaawantu jug dem ca buntu pale ba. Moo ngi fekk dag ya ne tekk, kenn yënguwul, kenn waxul, ndax bëgguñoo déranger buur bi nga xam ne moom lañuy garde. Bi Faamara nuyoo ak njiital dag ya, waxtaan ak ñoom ba ñu déggoo ngir mu fanaan ak ñoom di leen xalamal, Faamara ci la toog ferankulaayu commencé di xalam. Ni dëkk bi ne selaw, kenn waxul, tax na mboolem kuy garde buntu pale ba ak foo mënti nekk, xalamuk Faamara bi doon na tàbb ci say nopp. Bi mu gëmmee ay bëtam xalam ba yàgg, mu xippi ay bëtam xool buntu pale bi, gis mbooleem dag bu taxawoon ca buntu pale ba, ñépp tëdd di nelaw, seeni xeet ak seeni jaasi tege ca seen kaw. Faamara nag jug di jéggat nànk-nànk, bañ cee laal kenn ngir muy yeew, ba tàbbi ci biir pale bi. Bi mu duggee ci biir pale bi, jàpp ne waa biir pale bi ñoo ci des. Bi mu ñëwee fekk na ñoom ñépp di nelaw bay xaran. Mel ne ñooñu moom seen guddi dañuy ànd ak buur di nelaw, ndax fa ñu nekk Am na ñeneen ñu nekk ca biti di leen garde. Faamara nag ci la yot nànk wutali biir néeg buur. Bi mu ñëwee, ibbi benn bunt ci biir pale bi, jàkkaarloo ak beneen bunt. Mu ànd ak tekk ak teey ba tëjji bunt boobu, jàkkaarloo ak buur Janeer mu nekk ci benn néeg bu rafet, moom cundung mu tëdd fa. Néeg bi lépp ay or la, ba ci lal bi mu tëdd. Faamara yoot nànk, jàpp buur, fexe ba yëkkati ko, teg ko ci ay mbaggam, te buur yëgul ne Faamara yëkkati na ko. Faamara ànd ak buur di yoot nànk, génn buntu par buntu ba ni mu génnee pale bi, jéggat nànk ba jéggi dag yi, dox ba àgg ci buntu dëkk ba, jéggat ba jéggi ñay garde buntu dëkk ba, tijji buntu bi, ànd ak buur génn dëkk bi. Faamara dox dox bu sori ba àgg ca digg deseer ba. Ba mu àggee ca bërëb boobu, mu wàccee fa buur, dox ba sori, làqatu ci benn montagne, daldi jat jat bi nga xam ne moom la ko Maam Sawta joxoon. Bim ko jatee, raay ci kanamam, Maam Sawta daldi koy feeñu, ne ko: "Sama sët Faamara, lan nga bëggati woon ba waral nga wowati ma?" Faamara ne ko: "Maam Sawta, bii mooy sama dernier ak yow ci dëkk bi di Daqaar gu mag gi, ndax lii ma lay sàkku, boo ma ko defalee dinaa jot ci dëkk bi." Maam Sawta ne ko: "Lan nga bëgg?" Faamara ne ko: "Bi nga ma feeñoo, yaa ma waxoon ne sama nekkin ak yow jàngal nga ma ci naka laa war a nangoo dëkk bi. Ma gis ne li ëpp sama nekkin ak yow mooy nga may jëlloo ay mbir, may yot ba jël ko te kenn du ma yëg. Tax na sama xel mi jox ma buurub dëkk bi dama ko war a sàcc, yóbbu ko ci àll bi ngir mën a am li ma bëgg. Ma def nag lu ma man ak lu ma mënul ba buur Janeer moo ngi nee tëdd di nelaw, yeewoogul. Man maa ko sàccee ci paleem, indi ko ci deseer bi." Maam Sawta geesu yam ci buur Janeer, ne ko: "Ah Faamara, ana lan nga bëggoon ci buur Janeer?" Faamara ne ko: "Fii ma toog duma fi jóg. Dinaa soppi samay kàddu, wax ak moom ba mu yaakaar ne kaneen ay wax ak moom. Lépp lu ma ko wax mu nar ma ko bañal, nang ma ko pesal pes boo xam ne dootu ko fàtte ba keroog muy dee, wala nga dóoral ma ko ay yat, dóor yu metti yoo xam ne dootu ko fàtte mukk ci ak dundam." Maam Sawta ne cell ba yàgg, ne ko: "Loolu mënal naa la ko." Faamara ne ko: "Kon baax na." Maam Sawta daldi seey, nekk am ngelaw ca deseer ba, xam ne kenn du ko gis. Faamara daldi yuuxu ci kaw turu buur Janeer. Buur Janeer xeef-xeefal ay bëtam, xippi ay bëtam, jàkkaarloo ak kaw asumaan. Bi mu xoolee xoolaat, jàkkaarloo gu weer bi ak biddiw yi, ci la ne bëreet jug taxaw. Bi mu jugee, gis boppam ci deseer bu yaatu, gisu fa benn nit, mu nekk ci lëndëm gi. Buur Janeer commencé di jaaxle, di laaj boppam: "Lan moo ma indi fii?" Faamara dal ne malaaka bi: "Pesal ma sama jaam bi mu tëj gémmiñam bi." Ñu jekki-jekk mbaj buur Janeer, mbaj boo xamante ne xamul fan la jóge. Kàddu giy wax tam xamul ban kàddu la ak kàddu googu fan lay jóge. Buur Janeer daldi noppi, tiit, nangootul wax, ndax dégg na am ku ne: "Mbajal ma sama jaam bi mu tëj gémmiñam." Buur Janeer tiit ba yaramam di lox, muy geesu wetuk ndeyjoor, càmmoñ, kanam ak ginnaaw, waaye gisul kenn ci deseer bi, xamul kiy wax ak ki ko mbaj fan lañu jóge. Faamara dal ne ko: "Buur Janeer." Buur Janeer commencé nag di lox lox gu metti, naan: "Kan moo may woo? Ki may woo fan la nekk?" Faamara daldi reetaan, ne ko: "Yow yaay woote woo Yàlla ci kaw suuf. Jaam yi ma la dénk nga nekk seen buur, nga noot leen ba noppi taxaw naan yaay seen Yàlla, yaa leen sàkk. Yow yaay Yàlla." Buur Janeer di geesu gauche ak droite, ndax kiy wax ak moom mënu koo teg bët. Faamara dal ne: "Sama malaaka bi, pesal ma sama jaam bi."
Buur Janneer jekki-jekki ñu ibbi lex bi, mu jóge ci kaw daanu ci désert bi, commencé nag di jooy ànd ak tiitaange, ndax liy wax ak moom ak li koy dóor mënu ko gis. Faamara reetaan ba yàgg ne ko: Buur Janneer, est-ce que xam nga kan mooy wax ak yow? Buur Janneer di lox naan ko: Ay waay, xawma kan la, waaye jéggal ma, fii nga ma indi xawma ko, ay waay bal ma, li nga may dunduloo nii metti na de. Faamara dal ne ko: Li ma lay dunduloo ak li ngay dunduloo say jaam, ban moo gën a metti? Buur Janneer ne teg: Xawma sax, ndaxte xawma lan moo ma dese ak yow. Faamara ne ko: Man maay Yàlla bi la sàkk, buur bi ngay diiranteel mbagg. Koo gis mu gëm ko, nga fitnaal ko wala nga rey ko ngir mu weddi ko. Buur boobu moo nekk nii di wax ak yow. Comme que nag man nga def moroom, dama bëgg ni ma lay wanee sama doole ci désert bi, nga wanee ma noonu sa doole. Buur Janneer ne ko: Ay Yàlla, ay Yàlla, baal ma, billaahi weddiw ma la, man yow laa gën a gëm. Lii may def yépp dama koy def jaam yi ngir noot leen ci sama bopp, ñuy dox sama ndigal, ndax buñ la ragalul rekk duñ la jox cër. Lii doo nga tax ma leen di fitnaal, waaye nag waxuma kenn mu weddi la, te man mësuma taxaw fenn ne man maay Yàlla. Faamara daldi reetaan ne ko: Kon gëm nga ne Yàlla mooy wax ak yow? Buur Janneer ne ko: Waaw, ndax 200 nit ñooy garde sama buntu dëkk, 2000 nit ñooy garde sama buntu pale, 1000 nit nekk ci biir pale ba, te ñépp man lañuy garde. Kon foofu kenn mënuma fa génne indi ma ci désert bi ku dul Yàlla mi nga xam ne moo sàkk ñépp. Faamara ne ko: Yow kon gëm nga Yàlla te xam ne Yàlla am na? Buur Janneer ne ko: Waaw. Faamara ne ko: Lan moo tax kon ngay woote woo Yàlla ak di wax say jaam ngir ñu jaamu la? Buur Janneer ne ko: Bew rekk, billaay dama bew, dem ba yaakaar ne maa ëpp nguur ci àddina, dem ba yaakaar ne yow mi ma dénk lii ma am, boo yónni woon say malaaka ngir ñu ñëw jël ci sama ruu gi sax duñ ko mën a jël ndax dag yi nga ma dénk. Waaye nag tey xam naa ne sa doole kenn mënu koo natt, ndax fi nga ma jaarale ba andi ma fii, ku dul Yàlla mënoo ma faa jaarale. Faamara daldi muuñ wax ci am xelam: Buur Janneer mii, man jaamub Yàlla bi, maa ko teg ay fitna ba mu gëm ne Yàlla am na. Kon Yàlla bi mu loon weddi, bu ko wanoon boppam, fan la jëm? Comme que pexey nit moo xajul ci moom, xam nga ne pexe Yàlla kon bu wàccoon ci kawam dootu ko defati. Waaye nag comme que jekku naa ko, duma ko yërëm. Faamara ne ko: Buur Janneer. Buur Janneer daldi koy wuyu, mu ne ko: Am na benn xale bu ñëw ci sa dëkk ba nga fitnaal ko ndax danga xamul woon mooy kan. Bi nga demee ba xam mooy kan, moom nga def xarit, mu nekk xale bu bari xam-xam ba di la jàngal xam-xam ak di la wan naka nga war a yoree sa nguur gi. Buur Janneer ne ko: Waaw, mooy Faamara gan gi ma am. Faamara ne ko: Xale boobu di Faamara nag ëpp na la jege ñaale, ëpp na la jaam, ndax mat na la buur. Dëkk bii nag nga xam ne maa la xooloon ba mu neex ma, ma jox la dëkk bi. Yaa ngi koy waajal benn feet 5 fan ci kanam. Bu ñu àggee ca feet ba, na nga wax waa dëkk bi yépp wàcce naa sama nguur gi te solal naa mbaxanam buur bi xale bii di Faamara. Buur taxaw di xalaat. Faamara dal ne: Sama malaaka bi, tàllalal ma ndigg buur Janneer mi. Buur jekki-jekk ay yat di dal ci kawam, xamul yat yi fan lay jóge. Ba yàgg Faamara ne: Sama malaaka bi, bàyyil dóori. Buur Janneer di jooy ay jooy yu metti ca deseer ba, waxtu bi nga xam ne fajar gaa ngi bëgg a dugg. Faamara ne ko: Lii ma la digal nag, maa ngi toog di xaar bisu feet ba. Boo ko deful, dinaa la indiwaat fii te doo delluwaat ca nguur ga, ndax dama lay rey. Te bu ma la reyee, xale boobu di Faamara dinaa ko dara jaal, dooleel ko comme ni ma la dooleelee woon ba mu jël nguur gi. Li gën a rafet nag mooy nga jël nguur gi jox ko ko, ànd ak moom continuer di dund.
Bu boobaa nag ma may la jàmm ju mat sëkk, may la lu dàq nguur gi ma la joxoon. Boo nangoo ak man, dinaa la yóbbuwaat ci sa pale bisu fet ba nga defal ma loolu. Boo nanguwul ak man nag, ay yat dina la sàppi, dinaa la mbugal ci deseer bi ba ngay bëgg a dee. Ba noppi ma yabal malaakal mawti mu jël sa ruu gi yóbbu la yawmal xiyaam. Te foofu mooy gën a metti, ndax li nga def ci ay bàkkaar dafa bari. Li gën nag mooy nga nangu ak man, ma bàyyi la nga dund, nga tuub say bàkkaar, li des ci sa dund mën a neex, ëllëg tam boo faatoo li ngay fekke ji mën a neex. Buur Janneer ne ko: Dégg naa la, dégg naa la yow sama borom. Lii nga ma digal yépp dinaa ko def. Xale boobu dinaa ko jox nguur gi comme ni nga ma ko waxee. Dimbali ma rekk, bul ma reyagun, ndax bëgg naa tuub samay bàkkaar. Ndax man deewaguma di dund mbugal ci àddina. Kon man bu ma deewee ci waxtu bii, fan laa jëm? Man kay bul ma reyagun, li nga ma digal yépp dinaa ko def. Faamara ne ko: Kon baax na buur Janneer. Dal ne sama malaaka bi: Pesal ma ko juróom-ñaari pes, boo noppee nga dellool ma ko fa nga ko jëlee woon. Noonu la maam Sawta mbaje benn, ñaar ba ñett, buur Janneer daldi xëm. Maam Sawta wax ko Faamara, Faamara sant ko, gërëm ko ci li nga xam ne jàppale na ko ci ba mu am ci ndam. Faamara noonu la jëlee buur Janneer, yanuwaat ko, ànd ak moom dellu ca dëkk ba. Ba mu agsee ca buntu dëkk ba, moo ngi fekk dag ya nelaw bay xaran. Mu jéggi leen nànk, romb leen jàll. Dem ba àgg ca buntu pale ba, fekk dag ya di wëyal seenub nelaw ba tey. Mu jéggi leen jàll ca biir pale ba. Noonu la tijjiwaatee buntu ba àgg ca néeg ba mu jëlee woon buur. Mu tëral ko ca kaw lal ba, sàngaat buur, génnaat nànk pale ba. Ba mu génnee dem ca buntu dëkk ba, toogaat ferankulaayu, gàddu ab xalamam. Ba yàgg mu jël xalam gi di ko dóor benn par benn ngir ñu yeewu. Benn par benn di yeewu. Faamara naan leen: Yéen moom man ngeen a nelaw di, maa ngi xalam di waxtaan ak yéen, yéen ñépp ngeen jekki-jekki nelaw. Kenn ku nekk di yee sa moroom ba ñoom ñépp ñu yeewu. Faamara dal ne leen: Comme que dama leen di xalamal ngeen di nelaw, te yéen ay nelaw waru leen ndax yéenay garde dëkk bi. Bàyyi leen ma arrêté xalam gi te dem tëddi. Tee nañ ko ba tàyyi wax ko ne duñu nelawaat, waaye Faamara gàntal leen ne dama tàmbali xalam, yéen ñépp ngeen nelaw, te yéen ay nelaw waru leen. Wan leen ginnaaw, dellu ca biir dëkk ba. Ba mu demee dem ca buntu pale ba, toog ci kanamu njiital dag ya, xalam ba yàgg mu daldi koy tàpp mu yeewu. Bi mu yeewoo jàkkaarloo ak Faamara ne ko: Ah, sa xalam gi kat moo neex ba ma for bët, noonu laa gëj a nelawee. Faamara ne ko: Geesul sa ginnaaw. Mu geesu gis ñépp di nelaw. Faamara ne ko: Comme que yéenay garde buur te sama xalam gi daf leen di nelawloo, naa ko arrêté ndax yéen ay nelaw waru leen. Njiital dag ya jug di yee benn par benn, képp ku yeewu tam jug di yee sa moroom ba ñoom ñépp ñu daldi yeewu. Faamara tàggatoo ak ñoom, tee nañ ko ba tàyyi wax ko ngir mu continuer xalam gi, kenn ci ñoom du nelawaat, waaye Faamara wax leen ni yéenay garde buur te dafa mel ni sama xalam gi daf leen di nelawloo. Kon li gën mooy ma dellu fa ma jóge woon dalal sama yaram. Faamara noonu la wanee ginnaaw dag ya nekk ca pale ba, delluwaat ca néeg bañ ko dalal, fekk ji Bukki Nduur. Bi mu waxtaanee ak Bukki Nduur ba noppi, ci la toog gàdd ab xalamam di xalam ak di xalaat ci am xelam, gëmmu ay bëtam ngir di xaar bët set jot ba xam buur liñ ko digal ci guddi gi yépp dina ko def am du ko def. Noonu la Faamara ak Bukki Nduur ak waa dëkk ba wéyalee seen guddi googu.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk.
Noonu lañu fanaane ba xëy suba. Buur Janneer bi mu yewwoo, xool gis boppam ci néegam, mu ne bëreet xoolaat néeg bi, xoolaat yaramam. Buur Janneer nag xel mi jaxasoo ba xam li mu dund démb ci guddi ay gént la wala da ko dund dëggantaan. Waaye nag tërgën yi nekk ci yaram bi tax na mu xam ne même mbir mi bu nekkee ay gént, gént gi dëgg gu wér la te dund na ko démb ca guddi. Buur Janneer bëgg na jug waaye mënul jug ndax yaram buy metti. Ci la woote wàllu, lenn ci ay jegeñaaleem ñëw taxawu ko. Ñu jàppale buur Janneer mu dem sangu, ñu jàppale ko mu sol ay yéreem, ñu jàppale ko indi ko ca biir pale ba, teg ko ca gàngunaayam. Ñépp jaaxle ci anam bi buur Janneer mel. Yaram bi moo ngi am ay tërgën ba noppi ñaari lexam yépp neewi ndax mbaj yi nga xam ne maam Sawta doon na ko ko mbaj démb ca guddi. Mel ne daal mbuugal dëggantaan la buur Janneer dund. Bi mu toogee ci gàngunaayam, ñépp di ko xool ak di wokkante lan moo xew ak buur, lan moo tax mu mel ni. Buur Janneer baat bi mu njëkk a wax mooy: nañ ko wol Faamara, nañ ko njëkk a wol Faamara. Bu ñu noppee nañ ko wol ñetti jege ñaaleem yi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci ak nguuram. Nañu ñëw wuysi ko léegi ci pale bi, daf leen a soxla. Dag ya mu yónni tam dem ca na mu gën a gaawee woowi ji Faamara, waaye tam woo ñetti jegeñaale buur yi nga xam ne ñoo gën a jege buur ci nguuram gi. Ba ñépp daje, ñépp di diglu ndax bëgg nañoo xam buur ni mu mel ak melokaan bi mu am lan moo ko waral. Buur daldi nuyoo ak Faamara, nuyoo ak ay jegeñaaleem, nuyoo ak ñamu nekkal ca pale ba te ñu koy garde. Buur Janneer dal ne: démb ci guddi Yàlla moo ma seetsi woon. Ñetti jegeñaaleem yi di reetaan, ñeneen ñi ci des di muuñ ak di wokkante. Kenn ci jegeñaaleem ne ko: buur, yow xanaa waxoo ne yaay sunu boroom te yow sax yow yaa ñu sàkk, naka ngay gisee beneen yàlla bu dul yow? Buur daal ne ko: soo ma waxatee loolu ma tàggale sa bopp ak sa baat. Man duma yàlla, jegewuma fa ñuy doonee yàlla. Yàlla mi nga xamante ne nag mooy dëgg-dëgg yàlla moo ma seet si démb ci guddi, mbuugal ma mbuugal yu tar ci ni nga xam ne moom lay dundee ak ay jaamam ak turam bi may woote woo. Xanaa gisoo leen benn soppeeku ci sama xarkanam? Kenn ci ay jegeñaaleem ne ko: axakay buur, ndax nag sa lex yi na mu meloon démb ak ni mu mel tey am na ak wuute. Tey sa lex yi dafa gën a ngande ba noppi dafa xonk cuyu mel ne lu dareetal. Buur ne ko: Nii sama lexi mel ak nii mu neewee, ay mbaju malaaka moo ko def nii mu mel. Ña nekkoon ca pale ba di wokkante, kenn ku nekk di laaj sa moroom ndaxam buur Janneer moo toog nii di wax ak ñun. Buur Janneer toog ba yàgg, mu simmi yéreem, wane digg ginnaawam, mu def ay tërgën ak ay dagg-dagg yoo xam ne ku ko xool di nga xam ne fii yar moo fi jaar. Buur Janneer solaat ay yéreem, toogaat ci gàngunaayam. Kenn ci ay jegeñaaleem ne ko: "Waa buur Janneer, lan moo def nii sa yaram bi ak lan moo newil sa lex bi?" Buur Janneer ne ko: "Démb daal Yàlla moo yabal benn malaaka mu jël si ma ci pale bi, yóbbu ma ca deseer ba, mbugal ma mbugal bu tara tar ci li nga xam ne maa ngi koy def ci sama dëkk bi te teguwul fenn, teguwul ci yoon. Te man mii di buur Janneer xam naa ne teguwul ci yoon. Lam ma wax yépp tam pare naa ngir ànd ci ak moom, ndax démb laa xam ne moom kenn du buuxante ak moom te kenn du jaayante ak moom doole. Ndax man ni ma baree ay dag, am naa 2000 dag ci buntu pale bi, 1000 dag ci biir pale bi, 200 dag ca buntu dëkk ba. Mu fexe ba génnee ma pale bi, yóbbu ma ca deseer ba, mbuugal ma ba xolam sedd, mu indiwaat ma, te sama dag yi may garde yëguñu ko. Loolu tax na ma xam ne ki ma def lii du kenn ku dul Yàllay Faamara ji nekk sunu Yàlla ñun ñépp, muy ki sàkk ñépp." Jege ñaale ya daldi déewante waxtaan ba yàgg, kenn ne ko: "Yow sunu Yàlla bi, yow sunu buur bi, yow nga sàkk ñépp, moom say jaam, moom sa dëkk bi, xawma lan moo la feeñu ak lan moo lay waxloo lii, waaye kooku du Yàlla, ndax keneen amul ku dul yow. Dëkk bi yépp yow lañuy jaamu te yow lañuy masa jaamu. Bul seetaan dara wala kenn di la nax ba jëlee la ci." Kaneen daldi koy feelu, wax ko li ni mel. Ñetti jege ñaaleem yépp kontine di ko jay ak di ko gëmloo ne yow yaay sunu Yàlla, waa dëkk bi yépp yow lañu jaamu, te loolu bul ci jug, lu mënti xew loolu la gane si daf lay nax. Buur Janneer ne cell ba yàgg, ne: "Yéen sama jege ñaale yi, bu leen ma wooweeti tur boobu, te nag dinaa wax waa dëkk bi yépp man duma dara, duma sax buur, bu ma kenn xooleeti benn bët bi. Man dama àndoon ak yéen di leen nax képp, ci ay tappale rekk laa nekkoon. Faamara mii nag moo nekk ci dëgg. Te li gën a waral ma woo Faamara, woo leen yéen ñett ngir ngeen jël seede, démb bañ ma yóbboo ca deseer ba di ma mbugal, ki ma sàkk nee na ma ma jël nguur gi mu ma joxoon, ma jox ko Faamara, ndax moo ñu mat buur ñun ñépp. Xam-xam bi war a yore nguur moom képp moo ko am, te loolu yéen xam ngeen ci dara, ndax kii di jëflante ak ay rabu àll, di leen digal ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi, di wax ak ay mala, di leen soppi ñuy nekk lu ko neex, kii nii moo yeyoo nguur gi. Man nag comme que jot naa ndigal, te bañ may jox ndigal tam la ma dund ci ay mbugal ba nangu ndigal la, bëgguma ko dundaat. Li nekk jàmm ji mooy ma yëkkate nguur gi nga xam ne du dara, ma jox ko Faamara, noppal sama bopp, noppal waa dëkk bi. Lii nag dama leen koy wax ngir ngeen jëlal ma seede. Boo leen ko déggee baax na, boo leen ko déggul tam baax na." Buur Janneer geesu Faamara ne ko: "Loo xalaat ci ndigal li nga xam ne Yàlla jox na ma ko démb te ma fas yéene koo jëfe?" Faamara ne ko: "Ah, ndigal lu jóge ci Yàlla moom kenn du ko teggi. Ndigal loolu mu la jox dama ciy ànd ak moom. Noppi naa ngir boo ma joxee nguur gi ma jël ko, ndax ndigal li ci Yàlla la jóge." Ñetti jege ñaale yi daldi wax ak buur ne ko: "Yow danga dof wala lan moo la dal? Suñu dëkk bi nga xamante ne jàppale nañ la, def lu ñu mën ak lu ñu mënul ba nangu dëkk bi, ña fi nekkoon ñu def leen ay jaam, moom dëkk bi nekk ci nguur gu neex, nguur gi naat lool ba ñuy préparer ngir teg loxo ci yeneen dëkk yi, nga ne dangay wan ginnaaw dëkk bi Di ko jox nit ku ñuul ki nga xam ne tekkiwul dara, xale bi nga xamante ne bari pexeem ngir jot ci ay dëkk jaral na ko lu nekk. Buur Janneer ne leen: "Hoo, seen wax jaa ngi bëgg a bari te man dama sonn. Démb nelawuma dara. Fi mu toll nii dama gëmmentu, tëluma ay wax. Ndigalul Yàlla gi dinaa ko jëfe. Xawma nag dangeen ci ànd wala doo leen ci ànd." Faamara ne ko: "Buur, ñii dégguñu ndigalul Yàlla te gëmuñu Yàlla. Wax leen bàyyi naa leen ak Yàlla." Buur daldi xool ñetti jege ñaaleem yi ne: "Bàyyi naa leen ak Yàlla. Yàlla bu leen defee lim ma def, dingeen xam ne Yàlla am na." Ñetti jege ñaale ya daldi mer, jóge ca pale ba, ku nekk dellu sa kër. Buur tam wax ak Faamara ne ko: "Yow ñemeetuma laa liggéeyloo, ndax man moom lu tàmbalee bisub tey yaay sama buur. Loo ma digal ma def, loo ma tare ma bàyyi. Feet bi nag 4 fan képp moo ci des. Bu àggee ma taxaw ci kanamu waa dëkk bi, jël nguur gi jox la ko, xamal waa dëkk bi li ma feeñu ak ki ma jox ndigal ba ma jox la nguur gi. Buñ ci àndee baax na, buñ ci àndul sama yoon nekku ci, ndax man sama jàmm yaram moo ma ñor." Faamara daldi muñ ba yàgg ne ko: "Jërëjëf buur Janneer, xam naa ne kon maa ngi àgg kër ga ngir mën a waxtaan ak sama bukki bi." Buur Janneer ne ko: "Jërëjëf Faamara." Noonu la Faamara bàyyee ko ca pale ba, dellu ca kër ba ko buur dalal, waxtaan ak Bukki Nduur. Wax na ko lépp, xamal ko ne am na ndam te li mu bëggoon buur gëm na ko te moo ngi ci yoonu jël dëkk bi jox ko. Faamara wax Bukki Nduur: "Li ma jaaxal kay mooy ñetti dagam yi koy conseil, bu ñu dëkkee ci ay noppam, buur mën na dem ba xam ne lii lépp ay nax la te samay pexe la, te bu boobaa nag dina metti ci ñun lool, ndaxte xam naa ne dootuñu waxati mukk lu buur Janneer gëm." Bukki Nduur waxtaan ak Faamara ne ko: "Ñaata bis moo la dese ngir ñu jox la dëkk bi?" Faamara ne ko: 4 bis. Mu ne ko: "Ñaata dag ñooy waxtaan ak buur ngir xañ la dëkk bi?" Faamara ne ko: 3 dag. Bukki Nduur ne ko: "Ñaata guddi moom nga dese?" Faamara ne ko: 4 guddi. Bukki Nduur ne ko: 4 guddi ci ñetti dag, loo ci bëgguta lijjanti yow la neex. Wax bu àgg nag dof moo ko moom. Faamara xam ne Bukki Nduur daf ko wax ngir fa mu jaar ak buur mu jaar fa ak ñetti dag yi. Bi ñu wéyalee bis boobu ba waxtub guddi, ci la sàcc dag ba gën a dëgër bopp, yóbbu ko ca fa mu yóbbu woon buur, duma ko fa ay duma yu metti, wax ak moom ngir mu maanu te mu gëm Yàlla. Dag ba tam jooy fa jooy yu metti, ànd ak moom ca lam ko wax. Mu maj ko ñetti mbaj yu tàng jër, dag ba xëm, mu yenuwaat yóbbu këram. Ñaareelu fan mu sàcc kaneen yóbbooti, def ko na mu defoon buur. Ñetteelu fan mu sàcc kaneen yóbbooti, def ko na mu defoon buur. Ba ñetti jege ñaale yi gën a jege buur nekkoon saytaane ya daan jay buur muy gën a def ay ñombe ca dëkk ba. Ñetti jege ñaaleem yooyu kenn ku nekk ñëw na waxtaan ak buur ngir mu gaaw jël dëkk bi jox ko Faamara. Ku nekk nettali na la mu dund ca deseer ba. Buur xamal leen ni li ngeen dund mettiwul, ndax seen yaram tërgënul, seeni lex neewiwul. Man mi dund nag li gën a metti ba taxaw ne damay joxe nguur gi ndax ndigal laa ci am, xam naa ko. Buur Janneer ànd ak ay jegeñaaleem, ay jegeñaaleem tam noppi ngir nekk seedeem ci waxtu bi mu war a joxe dëkk bi. Noonu lañu wéyalee seenug dund wutali bis bi nga xam ne ci la buur Janneer war a teg dëkk bi ci loxo Faamara. Ba ñu demee ba àgg ca bis ba, feet ba bari woon na ay nit loolu. Ñu feetal Faamara, sargal ko ba waxtu bi nga xam ne Ci la feet bi war a jeex. Buur Janneer ci la waxtaan ak waa dëkkam, yëkkati nguur gi teg ko ci loxoy Faamara, wàcc seesu buur bi. Faamara toog, mu jox ko yat bi, solal ko mbaxana mi, waxtaan ak waa dëkk bi, wax leen ne lii ma def nag, Yàlla moo ma ko digal. Nit ña di weddi ak ku nekk di wax naan buur lii waru ko woon a def. Buur Janneer ci la simi yéreem, wane digg ginnaawam ak tërgan yi ci nekk. Ñetti jege ñaaleem itam jël seede, wane li nga xamante ne daj nañ ko ca deseer ba. Tax na lenn lenn gëm li buur wax ak ay jege ñaaleem. Ñenn ñi di wokkante naan buur Janneer mi lii mu wax dëgg gu wér la, ndax buur Janneer ni mu bëggee nguur ak nguur lim ko jaral, tey bu demee ba noppi ngir joxe ko, am na lu doy waar lu war a tax mu joxe ko. Tax na ñu bari ca waa dëkk ba gëm nañu lu buur wax, ñeneen ñi bañ koo gëm te ànduñu ci. Faamara ca bis boobu li mu njëkk a wax mooy: goreel naa bépp jaam bu nekkoon ci pale bi te buur daan la fitnaal. 2000 dak yi laan taxaw ci buntu pale bi daan garde buur Janneer, goreel naa ñépp. Ku ci am ay mbokk mën nga dellu ci moom, continuer sa dund ci anam bum la neexee. Goreel naa 1000 dag yi nga xam ne ñoo laan nekk ci biir pale buur daan waxtaan ak buur Janneer. Képp ku ci am ay mbokk mën nga dellu ci say mbokk, continuer sa dund ak say mbokk. Mboolem jaam bu laan dund ak buur Janneer, goreel naa la ngir nga nekk ci jàmm, dundal lu la neex ci biir pale bi. Amoon nañu mbégte loolu ci goreel googu nga xamante ni Faamara goreel na leen ko. Waaye tam Faamara yemul ci loolu, ne dëkk bi di Daqaar gu mag gi, mbooleem kër gu fi nekk, nekk kërub naar, am ay jaam ca biir, ñu leen di liggéeyloo ak di leen teg fitna, jaam yooyu yépp bis ne tey goreel naa leen. Bu kenn liggéeyalati kenn, ku am sa liggéey nanga ko liggéeyal sa bopp. Bi mu waxee loolu, ñu ci bari ci ñi nga xam ne ay jaam lañu woon daan liggéey ci ay kër, ñu leen di teg coono ak ay fitna, ak ñi nga xam ne ñoo loon garde buur daan yendoo taxaw di daj ay coona, ñoom ñépp am mbégte ba foofu ñu loon defee feet bi, yuuxaloo yi ak coow li mel ne tulli ak màlle. Ñépp kontaan, ñu ëpp ca mbooloo ma ànd ak mbégte ba feet bi nga xamante ne doon na waaj a jeex, dañ ko continuer ngir fanaanoo feet bi, wan seen mbégte xale boobu di Faamara. Buur Janneer tam ñenn ci ñoom doon nañ wax ak moom ngir Faamara li mu def nekkul dëgg, nekkul yoon. Waaye ku ci wax ak buur Janneer, buur daf lay wax: bàyyi naa la ak Yàlla, la ma daj ca deseer ba boo ko dajee dinga ànd ci lii ma ànd, te dingeen bàyyi xale bii di Faamara mu doxal ab liggéeyam. Waa dëkk ba noonu lañu nekkee ca feet ba, noonu lañu fanaanee ca feet ba. Ca feet ba. Noonu la Faamara wéyalee ak dundam ca dëkk boobu di Daqaar gu mag gi, nekk ca nguur ga Lu tollu ci 9 weer. Ci biir 9 weer yi, li ci xew tam bari na, ndax Faamara la mu digaale woon ak gaynde yi def na ko. Génne na leen dëkk ba, bàyyi leen ñu dellu ca àll ba. Waaye nag laata muy def loolu, buur Janneer mem leen digoon te ñu yàkkamti woon ngir lekk ko, tasul seen yaakaar benn yoon. Ndax bi mu amee ca nguur ga lu toll ci 3 weer la woote woon benn feet bu mag. Feet boobu nag da cee waxtaanoon ak buur Janneer, ne ko gaynde yi comme que miin nañu la, dañuy kaf ak yow, te fu mu toll ni jàngal naa la jat bi nga xam ne yëlif nga leen, loo leen wax ñu def, loo leen tere ñu bàyyi. Dama bëgg feet boo xamante ni yow ak ñoom dangay nekk ci biir feet bi, waa dëkk bi yépp toog di la seetaan, nga leen di digal ñuy def, nga leen di tere ñuy bàyyi. Loolu dina nekk luy bégal waa dëkk bi. Buur Janneer tam àndoon ci ak moom ba Faamara noonu la amalee feet ba. Bisu feet ba, buur Janneer nekk ca géew ba, ñu indi gaynde yi, muy jaay kilifteef, commencé di leen digal ngir ñu tëdd. Waaye benn gaynde faalewu ko. Ci waxtu bi nga xam ne tëj nañu bunt yépp, waaye mu xool xar kanamu gaynde yi, gis ne ñi daray mbëggeel wala daray ragal nekkul ci ñoom ci seen diggante ak buur Janneer. Ci géew boobu la gaynde ya songu buur Janneer, sëkkatoo ko, lekk ko ci kanamu waa dëkk ba. Xam ne buur Janneer la mu bëggaloon Faamara jaare ko ci fitna ak doole te mujjul antu, kàmb googu la ko Faamara gasal jaare ko ci am xelam ba lépp sotti. Ginnaaw loolu nag Faamara continuer di yore nguur ga, ñépp di ko bàyyi xel, jox ko cër ju mat sëkk. Mu wut ay dag yu yam lu toll ci 200 dag, ñu nekkal ko ca pale ba di ko garde. Buntu dëkk ba tam mu teg fa ñaari dag képp ñu koy garde. Waaye nag ña ca des ñépp mu goreel leen, ñu nekk ca dëkk ba di dund noflaay ak seenug njaboot. Naar ya tam bañoon nañu Faamara ci tàmbaliment bi, ndax li mu goreel jaam ya ñu yoroon. Waaye bi ñu demee ba yàgg ak anam bi Faamara yore dëkk bi, loolu ñu naan ku sañuta bañ saña nangu. Ñoom ñépp dem nañu ba nangu. Jamono bi ñu gisatul buur Janneer, gisatuñ kenn ku mën a wàccee Faamara nguur gi. Waaye tam Faamara am arme bu dëgër a dëgër, ndax ñi nga xam ne ñoo doon garde buur, jàmm ji ñu am tey, ñu goreel leen ba ñuy dund ci seen jàmm, Faamara moo leen ko may. Tax na ñu teg seen bakkan, xar seen tànk tubéy ci Faamara mi du masa wàcc nguur gi, ndax bu wàccee nguur gi rekk fitna yañ doon dund mën na dellusi. Noonu la Faamara wéyalee ak dundam ca dëkk ba, yore nguur gi yorin bu jekk, yorin boo xam ne ñépp kontaan nañ ci. Ba mu demee nag ba xam ne ñépp jox nañ ko cër, ñépp jox nañ ko bopp, mu nekk nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñi, ci la dooga nag teg ay pexeem ba jël dëkk boobu di Daqaar gu mag gi, boole ko ak dëkk Bukki ak yeneen dëkk ya nga xam ne am na ko ca tund ba, muy Neexantaan, Mbéex, Lees Waxul, Wiiri Wiiri, dëkku Bukki ak Yaana. Dëkk boobu di Daqaar gu mag gi nekk juróom-ñaareelu dëkk. Faamara am juróom-ñaari dëkk ca tund ba, juróom-ñaari dëkkam yépp mu boole leen ñu nekk benn. Alal ja ñu am ñu boole ko, alal ja bari lool ca juróom-ñaari dëkk ya, ñuy demlante ak di dikkalante. Ginnaaw ñu tënkal leen dunduk Faamara ci 9 mois yi, la mu war a am ak la ko war ca dëkk ba, bu ko defee ba noppi, la cay topp defe naa ne ñépp xam nañu ko. Ndax ginnaaw loolu lépp, ba mu xam ne lii mu bëggoon lépp daje na, li mu bëggoon yépp am na ko, ci la woote benn jotaay ca dëkk boobu di Daqaar gu mag gi, tàggatoo ak ñoom ngir wéyal ab tukkeem, jël dëkk bi teg ko ci loxo Maxujja, ne ko nag fa ma jaaroon ak yow ba nangu sa dëkk ba nga nekkul ci yoon, ma jaar fi ak buur bi nga xam ne mosoo yaakaar ne mën naa am ndam ci kawam. Dëkk bii ma la dénk, bu ma ci déggee benn njublan wala benn dëngte, Dinaa ñëwaat jëlee ko ci say loxo, teg ko ci yeneeni loxo, te bu boobaa nag duma la dàq, dama lay rendi. Maxujja ànd ci ak moom ne ko: Faamara, man de xam naa ne bu ma nekkee ci jub, nguur gi maa koy masa yor, ndax tundub lëmm yow kase mënoo koo toppatoo, fu nekk dinga fa teg kenn. Man nag xam naa ne li ma Yàlla xañ démb, njëkkate dëkk bu naat bii la ma dencal. Comme que tege na sama loxo, duma ko fowee te duma ko caaxaane, te ni nga ko bëggee noonu laa ko yoree. Faamara noonu la jëlee dëkk ba teg ko ci loxo Maxujja. Tàggatoom ak waa dëkk ba nag bari woon na ay jooy, ndax waa dëkk ba ñoo ci ëpp bu ñu jugee ci ak njaam ñu goreel leen. Faamara moo waral ñu dund nooflaay boobu. Taxoon na ba muy tàggatoo ak ñoom ca feet ba ngir jàpp bis mën a wéyal ab yoonam. Jooy ya bari woon na ba Faamara bëggul woon a génn dëkk ba. Waaye nag moo xam ne wéyal ab yoonam lu war la, ndax li ko war ca tund ba lépp matagul. Tax na mu defal waa dëkk ba waxtaan ak ñoom, dalal seen xel ba ñoom ñépp ànd ci tukki bi nga xam ne war na koo amal. Noonu la Faamara fanaane ca bis boobu waxtuk fajar tell, ñu def ko comme ni ko yeneen dëkk yi defal, gunge ko waxtub suba teel. Faamara ànd ak bukkeem ba bàyyeekoo ca dëkk boobu di Daqaar gu mag gi ngir wéyal ab yoonam. Ana ban dëkk la Faamara jëm? Dëkk ba mu jëm lan la fay fekk? Naka la war a def ba nangu nguur ga? Moo gën a metti wala moo gën a yomb? Ñoo ngi leen di jox dig daje ci épisode yi nekk ci suñu kanam. Fii lañuy yamale épisode 36 bi, di leen jox dig daje épisode 37 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
E hema boobo bonɗo. E nder lebbi daɓɓi, a taaɓiima, a sariima,